Ahmadul Lamin moom la nu may surul masuun xar baax la feese bani guuj baay baa ko lëm ci xarnu bi baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu far ko lëm ca biir boo ko gisee ma ngay bangeel ni kuy wumat ci xarnu bi fa jaajo moo ci gën a gaaw lu wax boroomam mu ne waaw fa jaajo moo ci gën a gaaw lu wax boroomam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wahab li cheikhina Ahmad bni Muhammad bni Habibillahi ma nawaahu li nafsihi wahab li ummati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ma nawaahu Ahmadu bnu Muhammadin lahumu amin ya rabbal alamin innaka anta alwahhab. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bi nu sante Yàlla mi nu bind te moom nu te sequnoo kenn, di ko bàkk, di ko sabbal, di ko kañ, di ko màggal, di ko wéetal ci nguuram ga, xam ne moom rek moo di buur, jurul kenn te kenn juru ko, amutum nawle, ñëpp ay jaamam lañ. Ni ko sëriñ bi tënki rek ci bayit wu gàtt, nga xam ne wenn bayit la, waaye wecc na mboolem téere tawxiid yi, mënuñoo wax a wax a wax boo wax lu ëpp doole loolu. Lahul wujudu alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaa'i wa gayrullahi lillahi. Melal na Yàlla melal bu gàtt, mooy Yàlla mii dey tey borom bi moom lépp. Boo ko bëggee xam mooy lu dul Yàlla, Yàlla la moom. Waaw, Yàlla lu dul moom moo ko moom. Wa gayrullahi lillahi. Yàlla moomee nag nga xam ne ca lañ jóge te ca la ñuy dellu. Allahu allazi xalaqakum summa rasaqakum summa yumitukum summa yuxyikum. Takat hal min shurakaikum man yafalu min dhalikum min shay. Yooyu yépp day amul kenn ku ci Yàlla, ku ci wéttale Yàlla ci def gim la ko defal, bind gim la bind, indi gim la fi indi, dundal gi, rey gi, dekkil gi, kenn raxu ci Yàlla, kenn dimbaliwu ci Yàlla, Yàlla képp subhaanahu wa taala amma yushrikun. Bu ñu jógee ci loolu nag, lu julli ci sangub sang yi tey sëriñub sëriñ bi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, di yeesal sunu pas-pas ak sunu njébbal ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Te lii nu fas yéene li fekk ñu ngi koy tey te di ko man, duñ ko yemale ak dara, duñ ko weccee dara, ci moom la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy yem. Seexul Xadim moom yi nag daf nu fee bàyyi loon jëmm yoo xam ne ku nekk ci ñoom wecc na xutbu ci kaw jamono. Kenn ca ñooñee nag di Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Tey jii di bis bi mu gane woon àddina, muy lu yéeme ndax 28 fan la di arafe Touba, mu ganee àdduna it Touba, arafe di 28. Mu am tawféexi njabootuk sëriñ bi, surtout ku góor moom lañ ci xam ku gane àdduna ci kër gu mag gii. Loolu bokk ci tawféexam, sëñ bi tuddal ko boppam. Loolu it bokk ci tawféexam, sëñ bi dalal ko boppam, Loolu it bokk ci tawfeex. Mu defal Sëñ Tuubaa nag li ko taalibe bi yëpp yi defal, bindal ko lu baree bare ci kaamil, liggéeyal ko lu baree baree bare lu ko seex sépp ak taalibe yëpp di liggéeyal, ba sëriñ bi gërëm ko. Waaye moom xaas yoo xam ne ci sëriñ bi it xaasi boppam la jox ne kenn kenn fekk ko ca, te mooy bataaxel boobu sëñ bi bindoon, nga xam ne garanté la moom ak mboolem ñi aju ci moom, duñ gis fii ak fële lu leen di naqari. Cheikh Mouhamadou Amine moom mi nag tey jii mooy bisam. Ku ko doon melal rek da nga naan sëñ Baara alwaliyul kaamil, sëñ Baara almuridu sadiq, loolu rek doy na sëkk. Kon nag bisam bii maa ngi ciy fàttali taalibe yépp, te du lu ñuy fàtte sax, waaye waxin la, waaye rawatina nag ñi ne ci groupe As-Samadiyya ak banqaas yi ci aju ak samay soppe ak samay bokki taalibe yépp, ñu yeesalaat seen pas-pas ci ñaanal sëñ Baara lu ñu mën ci alquran, lu ñu mën ci xasaayidi Seexul Xadim, jox ko ko addiya. Buñ ko ko joxee addiya ba noppi nag, yool bi dañuy dese seen tuyaaba. Tuyaaba jooju nag mën naa defar seen tey ak ëllëg. Nañu xàmmee yool ak tuyaaba. Nit la muy joxe nit ku fi newut yool la, jox ko ko taxul nga ñàkk ko, ndax boo ko joxee jox gi nga ko ko jox, suñ borom dalay fay tuyaaba jox gi. Tuyaaba jooju nag mooy sakkan lool. Kon boo jànganub kaamil ne yoolub jàng gii ma jàng kaamil bi jox naa ko sëñ Bara addiya, Yàlla day wëlbatu fay la ci tuyaaba ju rëy rëy. Boo jàngoon am nooru daarin wala maraaxi wala xasida gum doon jox ko ko addiya, yool ba dana dem ca moom, waaye da ngay dese tuyaaba ji. Kon nag nañu xam ne kenn ci gaañ Yàlla yi, kenn ci gaayi Yàlla yi, kenn ci góor Yàlla yi, kenn ci doomi Seexul Xadim yi, kenn ci wàllu kaamil yi lañuy ñaanal tey, lañuy fàttali ko tey. Kon maa ngi ñaan groupe bi ak mboolem di ci aju, seen waxtaan wépp bu mu génn sëñ Baara, seen waxtaan wépp bu mu génn Seex Muhammadu Amin mii, fàttali ko ay jikkoom, man cee roy, waaye roy ko ci pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa, roy ko ci pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa. Loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel. Wilaaya ga lañuy waxtaane, karaamaat ya, ba fàtte loolu. Waaye sëñ Baara murit bu murite la boo xam ne ku ko gën a doon murit sax amut. Wax nañu ne bu masaa jóge ci këram gi ci guy mbind ngir siyaare ji sëriñ bi, fa lay bàyyi mbaxanam ak dàll yi ba delsi. Diggam ak kër gi ba diggante kër gi ba ca barab ba, du fi sol mbaxana, du fi soli dàll. Kooku ñuy roy la ci wormaal sëriñ bi ak barab bi sëriñ bi. Noonu la meloon ci njabootu sëriñ Tuubaa yi, ñim ci mag ñëpp da leen daa liggéeyal. Dem ba Madina boobu fekk fa sëñ Fallu, mu di ko sanc, mu futtiku fa mbubb mu mag teg ne laxasaayu mel lépp taalibe, yéeg ci kaw di daaj baraag bi ba mu àgg, mu foofu ceeb bi jox ko gaddi, ne ko liggéey bii ma la liggéeyal addi sëñ Tuubaa la. Te am ministre ko waroon def, ñu fay ko lu bari, mu wëlbati ko defal ko ko. Yëmut foofu de, noonu mu ko defal ay magam ni la koy defal ay rakkam. Cheikh Abdoul Ahad mii tase nañ mu jamono yoo xam ne booba jamono guerre bi la, dara amut, am mbubb, am tiise sax foo koy, boo amoon xaalis bi sax doo gis foo ko jënde. Moom mu am tawfeex mën a amub tiise, daal di fa machine ñawal ko sëñ Abdou Lahad ba mu àgg mu jox ko, daal di ñawal boppam it sol, ñu bokk luñ sol. Yaa ne am na portele boo xam ne ba tey sax day melal seen jotaay yooyee mi ngi am. Nga xam ne loolu lépp kon liggéeyal na ay magam, waaye liggéeyal na ay rakkam. Di ko yéeme, koo xam ne ñëpp dañ ko nangul ab cëram, di ko yéeme, koo xam ne ku ko masaa gis ku ne sa xel mépp dellu ci Sëñ Tuubaa. Waaye nag liñ ci war a gën a jàngate mooy yërmande kese la woon. Ku mën a dimbale taalibe yi te den laan ñaanal, di leen jëli ci xat-xat ak jafe-jafe, rawatina jamonoy balaa ak jamonoy bekkoor. Waaye buñ ko jàngat sëñ Baara mu tàng wala sëñ Baara muy alake, déedéet. Sëñ Baara comme alak rek yaa tooñ yoon wi wala yaa tooñ diine ji, la lay lor lu mu àndal la, waaye du moom. Mi ngi mel ne ku demoon président di ko saaga wala nga di ko sànniw xeer, président du wëlbatiku di la def dara.
Waaye garde corps yi ak ña ca gannaawam lañ lay def duñ ko ca déglu, mën naa am sax moom du ko yëg. Waaye doomi Sëñ Tuubaa dara du ne ci moom lu dul yërmande, ndax amuñu ko, amuñu leneen fuñ ko denc lañ amul, ndax li ne ci ñoom lépp Sëñ Tuubaa lañ ko jële, te Sëñ Tuubaa léppam yërmande la. Kon nag na ko ñëpp fàttaliku ci ñaanal ko, ndax sëriñ bee wax ne isi du'a yanfau maytan fil xubóor wa yanfau alxayya wa yujibul ujoor. Moo tax ñaan ndegam yonent bi sax dañuy julli ci moom, te loolu ñaan la, ku ne ku ne war nañ laa ñaanal. Waaw, tey ñaan nag ci sa barke, bu dee koo xam ne day wàlli yu di nitu Yàlla, dañ lay ñaanal te ñaan ci sa barke. Kon nañ ko ñaanal te ñaan ci barkeem, réew mi Yàlla def fi jàmm te yàggal fi Seex Muhammadul Muntaxa, wéral ko ba mottali ay yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak i rakkam ak i doomam ak i setam ak i bokkam yim bokkal askan bi yëpp ak seex yëpp ak taalibe yëpp ak jullit yëpp. Den ndokkeel ci bés bi te di leen balu àq. As-Samadiyya, kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moom la nu may surul masuun, xar baax la feese bani guuj, baay baa ko lëm ci xarnu bi, baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu far ko lëm ca biir. Boo ko gisee ma ngay bangeel ni kuy wumat ci xarnu bi, fa jaajo moo ci gën a gaaw, lu wax boroomam mu ne waaw. Fa jaajo moo ci gën a gaaw, lu wax boroomam mu ni waaw. Day fa di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi.